Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi ba tey ñu toll ci awalu maa yajibu alal mukallafi. Tey ñuy jël tamit beneen tomb, mooy wa yuxramu alayhi azzina, araam na ci ab mukallaf muy njaaloo. Mu nekk lu Yàlla araamal ci mbooleem anam yi, ci mbooleem yoon yi nga xam ne su fa ab mukallaf, ab jullit jaaree, njaaloo ubbeeku fa, Yàlla tëj na buntu boobu, araamal ko. Ci lu ay aaya yu bare bare bari sunu borom subhaanahu wa taala di wax ne wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila. Ngalawaay bu leen jege njaaloo, ndax yoon wu ñaaw la, ñaaw téef la, lu bon la, yoon wu ñaaw la. Sunu borom subhaanahu wa taala ba tey mu ne qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, waxal way gëm Yàlla yu góor yi nañu sajj seeni xef, téye seeni awra, wa yaxfazu furujahum, ñu téye seeni awra. Wa qaala jalla saanuhu, sunu borom subhaanahu wa taala mu tey ba muy wax mu ne azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waahidin minhuma mi'ata jalda. Njaalookat bu jigéen ak njaalookat bu góor, seen àtte ci lislaam mooy ngeen caw leen kenn ku nekk ci ñoom 100 yar. Mu ne wa haazal xadd saabit fi xaqil kibri bikri gayrul muhsin. Mu ne àtte bi nag àtte koo xam ne mësta sëy la, koo xam ne sangewul. Mu nekk àtte lislaam bu Yàlla tabaraka wa taala teg ci kaw jaam bi nga xam ne moom moo jàdd, moom moo wuuteeg santaane Yàlla subhaanahu wa taala. Sunu boroom tegal ko mbugal koo xamante ne ci àdduna la balaa àllaaxira. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñu wax njaaloo ak mbonam ak ni ko jullit ñi war a moytandikoo ñaawteef yi fi nekk, nga xam ne lu bon ci société la, lu bon ci ab nit ku ko def, ndax ci bàkkaar yu mag yi la. Mbooleem yoon yi ci àddina bi yëpp dañ ko araamal. Wa huwa muharramun fi kaafatil milali. Mbooleem yoon yi nga xam ne ñooy woote di wax ne gëm nañu Yàlla, dañ ko araamal. Ndax lan? Dafay yàq société, dafay indi ay feebar, indi mbañante, indi reyante ci feebar, day jur criminalité lay jur ci société. Jullit bi war a fegu, téye boppam, yem ci li ko Yàlla yemloo. Borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax wallazina la yad'una ma Allahi ilahan axar wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bilhaq wala yaznuun. Gaa ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne duñu bokkaale Yàlla, duñu jël Yàlla di ko dendale kenn wala kenn, duñu rey bakkan boo xamante ne Yàlla dafa araamal ñu rey ko, waaye duñu njaaloo. Képp ku def ci ñoom, ku def loolu, borom bi nee na kooku day ubbi na buntu bàkkaar bu rëy, am na bàkkaar. Keroog yowmal xiyaam Yàlla dina ko dubleel ay mbugal, te Yàlla dina ko bàyyi ci biir safara muy ku fa sax ndare mu tuub, illa man taaba. Ñëw na xadisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy wax ëllëg yowmal xiyaam fi Yàlla di mbugal njaalookat yi.
Mu ne benn mbalka la boo xamante ne dëtti wànjax yi génn ci yaramu waa safara ak deret ji, moom la ñuy dajale ci benn kondiir, ñoom moom la ñuy naan. Mbokki jullit yi, kon góor ak jigéen, mag ak ndaw, nañu yëg ne war na mu kàllaf, bu dee góor la wala bu dee jigéen, mu moytu ko ni ku njaaloo, ndax lu araam la, lislaam daf ko tere, alquran ak sunna dañ ko tere, mboolem ijmaul umma dañ ko tere. Ndax doy na rek Yàlla mu ne wala taqrabu, Yàlla ne bu leen ko jege. Lu Yàlla ne buñ ko jege, loolu dong doy na ci atte. Yàlla moo ko tereel boppam subhanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Yàlla tere na ko pour ñu sàmm meen yi, sàmm askan yi, sàmm xeet wi. Xeet wu ci nekk, nit ku nekk suñ lay askane la, ñu mën la askane la sa baay, mën la askane la ab famille, mën la askane la ab kër. Ndax loolu mooy defar société. Waaye société boo xam ne koo wax kii kuy baayam, ñu ne gaa yi ñooy baayam, ana gaaya, gaaya ca grand place ba ñooy baayam, kenn xamu ci kan la. Loolu jëgg dëgg dëgg gàcc gën tëree loolu, musiba gën tëree loolu. Nit koo xam ne judd na ci société, xamoo sa askan, xamoo foo bokk. Te lislaam dafa ñëw pour sàmm askan wi, sàmm njaboot gi, sàmm xeet wi, pour kenn ku nekk nga mën a siggi ca fa nga bokk, nga mën a xam sa askan, xam sa deret, nga xam kuy sa baay, kuy say mbokk, ndax ëllëg moo tax. Waaye bu fekkente ne dañuy dund dund njaay ak àll, góor ak jigéen ci mbedd rek mel ni séq ak ginaar gu jigéen, fu nekk njaaloo bi bëri, comme tey ni ko sénégalais di waxee, daa bëri ba mel ne sëru Lagos, wëlis boo ubbi fekk ko ci. Loolu musiba gënta rëy, ay jullit njaaloo tasaaroo ci ñoom bañ na bañ koy jaawaleeg sëru Lagos. Yal na Yàlla yërëm Hind. Keroog ba aaye wàccee, Yàlla naan yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen ñëwatee ci yonent bi di jaayanteeg ñoom, na yonent bi jël accord jaayanteeg leen ci yéen ci yii, bokk na ci bu ñu njaaloo. Boobu Hind nekkagul woon jullit, dafa tiit, mu ne ah, dégg naa Yàllaay Muhammad di wax njaaloo, ndax gor dina njaaloo? Moom loolu la lancé keroog moom Hind, te boobu jamono yooyu nekkagoon jullit. Mu ne atasnil xur, ndax gor dina njaaloo? Moo tax mbokk yi, lislaam dafa ñëw pour sàmm nit ñi, pour ñu gore, am kóolute, pour kenn ku nekk nga nekk ku assuré, ku wóor, ku jub, koo xamante ne lay génn ci yow ci njaboot dañuy am askan, am xeet, nekk ñu jub. Du ñu mel ne rek ay ginaar nekk ci mbedd, nekk ci àll, nekk ci koñ, wala nekk mel ne njaay àll, rab xar bu jóg wala kuy gu jóg rek daal di yéeg. Loolu kenn waru ko def. Jullit bu nekk ci ñun war naa moytandiku loolu. Mu war a nekk bunt boo xam ne dafay tëju, du ko tijji, ndax bunt la boo xam ne sunu boroom subhaanahu wa taala moom moo ko tëj ba pare sàkku jullit ñu tëj ko, kenn bañ ko ubbi. Ñu war a yar njaboot gi ci loolu, xamal leen seen bopp, kenn ku nekk ñu xamal la fi nga bokk, xamal la di dagan ci yow ak li rafet. Ñu xam ne bis bu la Yàlla nattoo nga def ko ci sag ndaw, soo màggee réccu. Amul kenn ci àdduna ku Yàlla di nattoo nga tarxiis dugg ci buntu boobu di buntam njaaloo bi nga nekkee ndaw, lu dul soo màggetee dinga ko réccu, soo màggetee di nga màtt sa baaraam. Moo tax nit du topp ndawam. Wolof yi wax nañ ne képp ku topp ndawam bu màggee réccu. Ñu war a yeddaat xale yi, xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi, ndaw yu góor yu jigéen yi, xamal leen lislaam, xamal leen taaru lislaam, xamal leen set ak fegu, xamal leen wattu seen bopp, ndax ay jullit lañ.
Nga nekkee ndaw lan nga liggéeyal Yàlla subhaanahu wa taala?
Jullit du fowe ndawam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ndaw dañ koy laaj yowmal qiyaam.
Ndax taxawoon nga ci jaamu Yàlla yi? Ndax fegu nga woon? Ndax téye woon nga sa bopp? Ndax moytandikoo nga woon musiba bii di njaaloo, nga xam ne dafa araam ci mbooleem yoon yi nga xam ne ñoom ñoo jóg ne dañuy dem ci Yàlla, amu ci benn bu ko nangu, yépp a ko ñaawlu, ndax ñaaw gi mu ñaaw. Ndax kat imagineel ab ponkal ku ne lëng ci koñ bi, kenn xamul baayam, kenn xamul ban sant lañ koy santale, amul ci xeet bu mu bokk, amul kër gu mu bopp. Loolu lislaam daf ko tere. Ñu ngi jéggalu kàddu yi.
In aradtu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.